Nekk fii ci Yëmbal, di monsieur le maire Bara Gaye, waaye di nuyu waa gox bi, ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk di ay mbokki Bébé Dialy. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ay supporteru Bébé Dialy. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci open press Bébé Dialy comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Bébé Dialy di xale, di ndaanaan, di mbër, bokk ci làmb. Saa su ñëwee ci làmb, su bëree day neex, bu tuusee day neex, ndax li xale yi soxla ak li làmb soxla da leen koy jox. Moom Bébé Dialy, tey Bébé Dialy di war a bëree ci journée boo xam ne structure bu mag moo ko tëgg, muy Jàmbaar Production. Jàmbaar Production, Mansour Ba jiite ko, muy ay xale yoo xam ne bu ñu tëggee day neex. Tey ñu war a bëre ci jour boo xam ne Ada Fass mooy bëre grand combat bi ak ki nga xam ne moom mooy Zos, di jour ji le 8, muy dimanche bi di ñëw. Bébé Dialy war ci daje ak xale bi nga xam ne Parcelle lay bàyyi ko, muy Papa Sow numéro 2, ni ma leen ko doon waxee. Tey Bébé Dialy mu ngi nii, askan bi ñu ngi koy seetaan, mbokki ami internet bi ñu ngi koy seetaan. Mu war a wax jëmale ci li nga xam ne mooy jour si, lan la war a yóbbu ak ay supporters am, lan la war a dalalee seen xel ba jour si ñu mën a am yaakaar ci moom. Kon dañuy nuyu Bébé Dialy, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet bi nga seet si. Bébé Dialy, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyoo mbokki ami internet yi.
Waaw, auzu billah, bisimilah, inna waani Yàlla. Jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe Yàlla suñu borom. Ginnaaw ma sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant sama yaay bu baax ak sama maam, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen ba ñu fekk sama njëriñ, ak sama papa ak sama ndijaay Ablaye Ndaw. Maa ngi leen ñaanal ñu fekk sama njëriñ. Waaw, avant tout nag di nuyu grand Serigne Fall bu baax, oma fayam barke Seydina Mohamed. Da siy jàpp, day bàyyi yitteem di fi ñëw. War na Yàlla, di nuyu meeru koñ bi yëpp. Waaw, di leen jégalu nag bu baax a baax a baax, billaahi wallaahi wa taalaahi, ak paawu koñ bi yëpp di ci jàpp bu baax a baax. Waaw, ñu di sant Baye As bu baax. Waaw, moom da siy jàpp, grand Badou Mbaye ñu ciy jàpp bu baax a baax, billaahi wallaahi. Grand ba monsieur le maire Bara Gaye, honorable.
Macha Allah, di nga sant ñëpp, dinañ la bàyyi après nga jël sa temps sant ñi nga bëgg a sant ñëpp. Mais ñi la jël si dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a jël yóbbu ko. Tey Bébé Dialy mu ngi jàkkaarloog adversaire am. Jour ji, lan la ñuy xaar ci Bébé Dialy le 8?
Waaw, jour ji mooy li ngeen daan gis rek ngeen xaaral.
Comme nan?
Muy victoire rek bu si Yàlla àndee. Man moom loolu rek laa gëm. Laa walaay, tant que avant rek laa moom au ma arrière ak Seydina Mohamed. Nday taw rek, laa walaay wa taala, mënu ma xaar dara. Laa man arbitre day sifflé, da nga may rey wala ma lay rey. Loolu kese, ñun loolu rek la ñuy def. Waaw, billaay, di nuyu nag sama yaay teew fii, ku ci mel ni ñoom Khalifa, sama mag bu jigéen Bale Sall. Di nuyu waa Diourbel nag bu baax a baax, di leen wax ne ñëw jàpp ci làmb ji bu baax. Waaw, sama tante ak tonton Cheikh, waa Joal, maa ngi leen woo si làmb ji, waa Ndianda maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Diouf ñuy jàpp si làmb ji nag, oo ma fayam.
Ñu gis le 29 passé da ngeen a daje si ses yéen ñaar. Moom mu ne yow dalaa xeeb, bu la jàppee dalay duma daan la. Yow nga ne ko état weñ nga yor. Lu tax nga xool ko physiquement nga ne ko état weñ nga yor?
Moom loolu la foog rek, barki Seydina Mohamed. Billaay wallaay wa taalaay, moom loolu la foog, loolu la foog nag.
Mais est-ce que Bébé Dialy umpalewul Papa Sow?
Déggoo ma de, ñun marle la ñuy topp, ñun ponkal jaaxaluñu, barki Seydina Mohamed. Saa ñun lu mu gën a ngande gën ñoo arrangé. Papa Sow, lenn laa lay wax, ki la yombalal lamb ji, lamb ji ki la koy yombalal, ki la yombalal lamb ji laa la wax, barki Seydina Mohamed. Ñooñu soo bëree ba pare baleen, man loolu laa lay wax. Billaay wallaay wa taalaay.
Mais dégg nga li mu wax?
Déggoo maanaam nee naa ko lamb ji ki ko koy yombalal mi ngi koy nax bu baax. Papa Sow, li ngay bañ dama la koy def su Yàlla andee, incha Allah damay dox sa kaw, dama lay jàpp, dama lay daan, man loolu laa gëm.
Mais moom nee na Parcelle musul am bis bu toll nii. Moom mu ciy bëre di ñàkk. Te bis bi ni ma la ko waxee woon ba ma la jël see, nee na bis bi promoteur bi Parcelle, kon ndam li Parcelle lay delluwaat.
Déggoo ma de, billaay wallaay wa taalaay, si Yàlla andee, insha Allahu rabbi, ndam li xamul sax yoonu Parcelle, maanaam ndam li xamul yoonu Parcelle.
Xamul yoonu Parcelle.
Ndam li yoonu Yëmbal rek, Géejawaay, Alba la xam. Ndam côté bii la xam, xamul côté bee. Lu leer laa la wax.
Mais ci wàllu mobilisation, Bébé Dialy lan la ñuy xaar ci moom jour si ak supporter am?
Ci wàllu mobilisation, xaar leen lépp rek. Di ngeen gis yeneen i couleur, yeneen i couleur yi ngeen ko gis. Billaay wallaay, jàmbaar na pare, bu ko neexee sax bu làmb ji jeexee dama joxaat beneen avance.
Ci mobilisation.
Déggoo ma de, bu dee ci mobilisation lay xool, su paree dina ma joxaat beneen avance. Billaay wallaay wa taala, waaye ñun bàyyi Waa Aliya bi ñun rek la ñuy topp, toppuñu kenn. Billaahi wallaahi wa taala.
Mais bis bi lu mu laaj Bébé Dialy, bis bi?
Ah, bis bi leen rek lan lay rek jox ko cëram rek ak tey kese. Ñu ma daan bëree rek laay ñëwee ci làmb. Man amul benn mbër buy taxaw ne joxuma ko cër, déedéet. Man dama lay jox cër ba daan la. Te daa Papa Sow dinaa ko jox cëram nag bu baax, dinaa ko jox cëram bu baax. Mais nag dama koy dolliwaat beneen kàddu muy li mu foofu amul. Ngande bëriwul. Lu leer laa wax, maa ko gënoon a ngande fuuf.
Moom de nee na yow amoo doole, bu la jàppee da lay duma daan la.
Waaw, loolu jour ba lañ koy xaar rek. Jour ba lañ koy xaar, billaay wallaay wa taala.
Ndeysaan.
Waay.
Ndeysaan. Macha Allah, léegi waaw, noonu la demee. Xale yi nee nañ yow rek la ñuy topp. Léegi lañ lay bàyyi nga sant ñi nga xam ne ñoom ngay sant, parce que gox bi duñ fi gan. Tey buñ ñëwee dinañ la laaj gox bi tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk comme autorité, est-ce que ñi ngi jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes lutteurs yi?
Waaw, suñ côté bi moom macha Allah, yenn gars yi ñu ngi ciy jàpp ba autorités yi tamit ñu ngi ciy jàpp. Waaw, ku ci mel ni Bara Gaye député, monsieur le maire. Waaw, moom tamit nañ koy woo si làmb ji bu baax a baax, na ñëw jàpp si, gisaguñ ko, na ñëw quoi. Amaria Sow moom la ñu bigse bañ jox ko quoi. Waaw, moom ñu ngi koy déglu bu baax, borom jàkka ju rafet ji. Billaay walaay wa taala. Modou Mbène Diop moom it ñu ngi koy xaar ci bis bi, na ñëw jàpp si bu baax a baax. Moustapha Fall moom tamit na ñëw jàpp si bis bi, ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax a baax. Billaay. Umar Sow, Umar Sow tamit ñu ngi koy xaar tamit, na ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Billaay walaay wa taala.
Macha Allah, léegi dañ lay bàyyi nga continuer sa sant, sa gërëm, mais bis bi ni nga ko fonkee, bis bi moo ni toll wala adversaire bi moo toll noonu?
Mais nag grand Serigne Fall jàpp na si bu baax, barki Seydou Mohamed. Grand Serigne Fall jàppati na si sax laay wax, te moom day teewal, day ñëw barki alxuraan, parce que man gis naa ni xeebu ma quoi. Mais nag na jàpp ne billaay wallaay wa taala, ñun côté bi ñoom liñ bëgg rek la ñuy def, ñoom moom rek la, ñoom rek la ñuy topp.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Macha Allah, bis bi ni nga ko fonkee lan la?
Mais nag sama grand frère Modou tamit.
Bis bi ñëwal ci bis bi ba pare, ni nga ko fonkee lan la?
Waaw, bis bi comme noonu rek, man Fallou bis yëpp laa jox cër, barki Seydou Mohamed. Man nag may fekk si dini da nga xam ne booy bii nii dafa bëgg dara. Nee naa la man avant ma nekk mbër laa bëgg entraîner. Man nekkul damaa nekk mbër bu di entraîner, déedéet. Man maa topp sama ndijaay Ibou Ndaw di tërëm ak moom, barki Seydou Mohamed. Mais nag Kusu Njaay Pala.
Waaw, santal gërëm.
Pala tamit ba ma fayam, jàpp na si làmb bu baax. Maa ngi gërëm waa paquetage yëpp nag.
Abdou Karim fu mu mënta nekk.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, taalibe Sëñ Abdou Karim yi. Jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci kii Dafe, grand Pape Seck Dafe ak Tafa mécanicien. Di nuyu nag sama waa écurie Papa Kane Lang Sané, école de lutte Papa Kane Lang Sané. Billaay oo ma seen fay. Barki Seydina Mohamed, mbëri dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw di si jàpp. Booy jaam amuñu fayam de, barki Seydina Mohamed. Dañ ko fi ñaanal Yàlla bàyyi ko fi rek bañ am duñ ko jëndalee ay oto, barki alxuraan. Leuz Lamb, grand Bas, Père Bas tamit amuñu fayam, barki Seydina Mohamed. Sama
Jaajëf Bébé Dialy.
Bilaay ñoom dama leen a war a gërëm parce que maa ngi ñaanal tamit nag gaynde daaru, Yàlla defal ko ndam. Douglas, Yàlla ko Yàlla defal ndam. Mooy ran réparé bu ndaw, maa ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko ndam. Waa paquetage, maa ngi ñaan Yàlla man bu ma leen yéenee sama bopp ndam kese, man te yéene ma leen ko, Yàlla Yàlla naa njëkk a daanu. Maa ngi leen ñaanal grand Asana, sama papa la, ak alxuraan, man ko ma fayal. Maa ngi koy ñaanal ñoom Atou Man.
Jërëjëf. Ñëpp rek.
Yëpp maa ngi leen di woo ci Bu baax.
Jaajëf.
Jàmm la leen bu baax.
Jaajëf, ayca ñu jox sa waay mu sànni ci ñaari kàddu rek ñu tëjee ko. Bëgg nañ la, di la jaajëfal.
Merci beaucoup, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu Bébé Dialy bi nga xam ne tey moo waral déplacement bi, nekk xale bu am jom, ku ñuy tiitaroo ci gox bi ci làmb, moom moo waral suñu teewaay. Ñu koy ñaanal bis bi mu doon ndam lu sedd guy ci moom. Liñ koy ñaanal mooy roi des arènes, foofu lañ koy séentu, incha Allah dinañ ko egg, ndax ku am jom la, ku bëgg entraînement la, ku ñeme lu muy def la. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko cat, Yàlla may ko ndam lu sedd guy ba fii toog di def open press boo xam ne grand combat la ñuy bëri. Ñaan Yàlla mu doon roi des arènes, ndax bëgg nañ ko ci moom, séentu nañ ko ci moom bu baax. Ñu koy ñaanal bu baax, di remercier supporters yëpp ak équipe bi nga xam ne ñoo koy accompagner, di leen sant, di leen gërëm, di leen encouragé bu baax a baax. Merci.
Bas bilaay suñu paa bi tamit, suñu papa Tons, amuñu fayam, moom it day ñëw di sonn ci ñun, barki alxuraan.
Moom it ñi may dig oto tamit ñoom da ciy bokk. Ñoom laay jëndal oto. Jagaan Sané amuñu fayam, moom dama koy jëndal oto. Leuz Lamb dama koy jëndal oto. Kii nu mu tuddee sax, grand Cheikh Thiam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko.
Amiin waay, amiin waay.
Ak Iba, père Iba tamit.
Amiin waay.
Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp nag. Paquetas bàyyuma kenn, sama fans club bi maa ngi bëggee ñëpp, mag ba ndaw, caare kaw ñëpp, waa Yëmbal ñëpp. Sama fans club bi nag maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Seyna, waaw, président, ak Abone vice président Serie A. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Maaku lëy aw ma seen fay, barki alxuraan.
Ñëpp rek.
Baye Gaynde Omar Ndiaye, wóor na yonent bi, aw ma fayam.
Ñëpp rek.
Wallaay wallaay watallaahi, sama gaa yëpp, ku ci mel ni ñoom alu gaa yëpp, gaa yëpp, maaku lëy, ñoom ñëpp. Di bëggee tamit sama ndijaay Ibu Ndaw, aw ma fayam, barki alxuraan. Sama gaa yi ñoom Ndiasse, ñoom Alsaan Pambay, Yaya Kila.
Jërëjëf, ñu jox sa waay mu sànni ci quelques kàddu rek moom balaa muy dem.
Sama grand frère.
Waaw.